بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak muccam ak ay barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak ci saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu façon ci téere bu mag bi, di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, di kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala dajale na ko ci mbir mu mag mi di wéetal Yàlla, nga xam ne mooy li tax Borom bi tabaraka wa taala bind jinne yi ak nit ñi ngir ñu wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Ba tax na lépp loo xam ne am na ak rapport ak wéetal Yàlla googu, ak jaamu gi ñu war a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ak wéetal gi ñu ko war a wéetal, ak lépp lu koy wàññi, mu fexe dajale ko ci téere bu màgg bi. Ñu taxaw ci bunt bi mu duppee baabu ma jaa fi lmusawirin, baabu ma jaa fi lmusawirin. Bunt bi di wax ci ñii ñuy tuddee ñiy def ay nataal ak i photo ak i statue, ana lan mooy seen atte ak loola ban relation la am ak wéetal bi jaam bi war a wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Te mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, rawatina ci jamono ji, ndax bari gi mu bari ci nit ñi, bari waaye boo xam ne mën naa dem ba ñenn ñi di ko woyofal, te mu nekk lu dangereux, lu tar, loo xam ne texte yi nga xam ne indi na ko fii, boo ko jàngee danga xam dayo gi ci nekk ak wàccuwaay wi mu am ci diine. Tax Borom bi di wax ne bi mu waxee ne baabu ma jaa fil musawirin, lim si jublu ay min al waid shadid, maanaam tëkku yu tar yu ñu tëkku seeni borom. Rapport gi mu am ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ñaari côté la. Benn bi, comme ni ñëwee ci xadis yi di ñëw insha allahu taala, lii di def ay nataal ak ay statue ak i photo, ka koy def def si niroog Borom bi tabaraka wa taala, wala niru nirulu li Yàlla subhanahu wa taala di def, comme ni ñëwee ci yenn xadis yi dina ñëw. Te loola dafa am rapport ak li ñuy tuddee tawxiidu rububiya. Yàlla rek moom moo am sañ-sañ, moom rek moo am kàttan ci di ko def. Moom mi def loola di si niroo léegi Yàlla, mu ngi buuxante aka def loo xam ne àqu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax dina ñëw, dañ ko wax ëllëg yawm alqiyaama: ahyu ma xalaqtu, lii ngeen doon def, def leen siru, dundal leen ko, te mënuñu ko. Beneen bi mooy nekk gi mu nekk bàkkaar ak tere giñ ko tere dafay gàkkal tawxiidu boroomam. Mboolem bàkkaar yi, waxoon nañ ne nit ki nga xam ne dafa bëgg a ñoŋal tawxiidam, matal ko, mboolem luy bàkkaar dafay wàññi li di tawxiid. Kon loolu tax boroom téere bi indi ko ci téere bu màgg bi. Buñ leen bëggee xam, comme ni ko al alaamatu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala xamle fii, ñan lañ jublu ci al musawiruun?
Mu ne wal musawiruun hum alladina yudaahuuna aw yudaahi'uuna bi xalqillah fi taswir alxayawaanat, sawaan kaana bilyad aw bi ay aala. Mooy ñi nga xam ne ñooy niroog Yàlla, ñooy niroog borom bi tabaraka wa taala, wala di ko niru nirulu ci di nataalal, mbaa ñuy photo, mbaa ñuy dessin, mbaa ñuy def ay statue ci lépp loo xam ne xayawaan, lépp loo xam ne daal luy dund la, lu am ruu la, lépp loo xam ne lu am ruu la. Bu ñu waxee loolu, li ci génn mooy loo xam ne amul ruu. Maanaam boo nekkoon fii di dessiner garab, wala ngay dessiner ay géej wala ay dex, wala ngay dessiner kaaba gi, loolu kenn terewu ko. Waaye lépp loo xam dafa am ruu, moo xam nit la wala rab la wala lu mu mënti nekk ci li Yàlla subhanahu wa taala bind ci dawaat al arwaax, comme ni ko Ibn Abbas radiallahu taala anhuma waxee. Loolu lañ jublu ci araamal gi ñu araamal lii di nataalal aka dessin aka photo aka def ay statue. Mu indi fi juróomi tegtal ba sa jiitu di xadis Abi Hurayra. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala Allahu taala. Kon li xadis qudsi la. Wa man azlamu mimman dahaba yaxluqu ka xalqi falyaxluqu darra aw liyaxluqu xabba aw liyaxluqu shaciira. Axrajaahu, ay fi saxiixayn. Xadis bi alimaam Albuxaari ak alimaam Muslim rahimahum allahu taala ñoo dëppoo ci nettali ko, mu di xadis bu wér. Abu Hurayra nettali ko, jële ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nettali, jële ko ci borom bi. Loolu mooy xadis qudsi. Mu ne Yàlla moom moo wax ni: wa man azlamu, ana kan moo gën a tooñ? Loola min ngeen ko ci Alxuraan, ci ay bakkaar yu mag la ko Yàlla subhanahu wa taala di wax. Maanaam ana ku raw ak tooñ kii def lii? Maanaam kii moo gën a tooñ. Lii ak nafi la, istifham la boo am liñ ci jublu mooy nafi, mooy amul kenn ku ko raw ak tooñ. Maanaam ci tooñ yi gën a màgg la bokk, tooñ Yàlla subhanahu wa taala, maanaam ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk. Kon lii tahdiid la. Borom bi tabaraka wa taala mu waxee ne: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba wa man azlamu mimman dukkira bi ayati rabbihi fa arada anha. Ci bàkkaar yu mag yi la Yàlla subhanahu wa taala di wax kàddu yu mel nii. Fii nag mu ne: wa man azlamu mimman dahaba yaxluqu ka xalqi. Ana ku raw ak tooñ kii nga xam ne dafay dem di bind, di jéem a bind, di créer comme li Yàlla subhanahu wa taala di bind, am def ay nataal yu niroog li Yàlla subhanahu wa taala di def. Yàlla ne leen: fal yaxluqu darra, ndéem mën nañ rek, nañu bind, nañ bind ñoom xorondom rek. Lu toll ni xorondom mënuñu koo bind. Lu toll ni xorondom wala lu ko gën a néew ci li Yàlla bind lu am ruu, mënuñu ko. Moo tax mu tegaat ci ne: aw li yaxluqu xabba, pepp mënuñu koo bind. Aw li yaxluqu sha'ira, sha'ira it pepp la, blé. Nañ fi bàyyi lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko, ñoom ñu jéem a créer loo xam ne ñoom ñoo ko amal te jëlewuñ ko ci li Yàlla subhanahu wa taala bind, maanaam ñoo ko jëlee ci adam amal ko, def si ruu muy dund, ñu xool ndax mën nañu wala mënuñu. Kon loola taajiz la, li ñuy tuddee taajiz la, maanaam lot loo leen la ci ñu mën a bind li Yàlla subhanahu wa taala bind. Kon comme mënuñoo def li Yàlla di def, te ñoo noppalu, bàyyi di niru nirulu ak Yàlla subhanahu wa taala ci li muy bind, ñu bañ koo def. Mu teg ci mu ne: walahuma an Aishata radiyallahu anha Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ashaddu nnaasi cadaban yawma alqiyamati alladina yudaahuuna bi xalqi llah. Xadis bi kadalika mi ngi ci Albuxaari ak Muslim, loo tax mu ne walahuma. Ya Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi gën a tarle mbugal ëllëg yawmal qiyaama, ñi gën a tar mbugal ñooy ñan? Ñi nga xam ne ñoo doon niru nirulu ak Yàlla subhanahu wa taala ci ak mbindam, li Yàlla bind ñu koy copier di ko jéem a def, ñoo gën a tar mbugal. Lii dafay wone ne bàkkaar bu mag la, dafay wone ne bàkkaar bu mag la, ndax dana ashaddu nnaasi adaban yawma alqiyaama. Mu waxaat ne walahuma, di ñetteel tegtal bi, an Ibni Abbas radiyallahu taala anhuma: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: kullu musawwirin fi nnaar yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsan yu'adhabu biha fi jahannam, waliyadu billah. Ba léegi xadis bi mi ngi ci Buxaari ak mboolem tegtal yi mu indi fii ci Buxaari nga koy fekk ak Muslim. Cinquième bi kese la imam Muslim kese solo, ñoom ñaar dëppoo nañ ci ñeenti tegtal yépp. Ci xadis Ibn Abbas bi mu ne man maa dégg ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp kuy nataal fii, kullu musawirin, ëllëg ci biir sawara dina dugg biir sawara, ñu koy mbugal di ko mbugal ci mbooleem suura bu mu mës a def, mboolem nataal bu mu mës a defar rek, Yàlla subhanahu wa taala day def ci nataal booba ruu, ñu ko say mbugal, di ko ci mbugal. Mu ne wala huma anhu marfuan: man sawara suratan fi dunya kullifa an yanfuxa fiha ruux wa laysa bi naafix. Ba léegi ci Albuxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku def nataal fii ci àddina, ëllëg yowmal qiyaama dinañ la sas nga def si ruu, dinañ la sas nga def si ruu te mënu ko, te boobaa du ko mën. Dinañ la wax ne lii nga defoon, nataal bi nga defoon ci àddina wala statue bi wala lu mënti doon, def si ruu, ndéem dangaa mën rek, ndéem dangaa mën rek def si ruu. Mu ne walaysa bi naafix, te du ko mën. Maanaam loolu taajiz la, mbugal la. Wali Muslimin an Abil Hayyaaj, juróomeelu tegtal bi mu ne al imam Muslim rahimahullahu taala solo ko, ñu jëlee ko ci Abil Hayyaaj qaala: qaala li Aliyun radiyallahu anhu: alaa ab'athuka ala ma ba'athani alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an laa tada'a suuratan illa tamastaha wala qabran mushrifan illa sawaytahu. Xadis bi mi ngi ci al imam Muslim. Kii di Abul Hayyaaj, Abul Hayyaaj nee na Ali ibn Abi Talib, quatrième xalifa ci xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doom baay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Ali ibn Abi Talib, moo ko ne xanaa doo ñëw ma yabal la ci li ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon, maanaam lim ma sasoon, doo ñëw ma sas la ko yow it. Mooy lan? Foo gis nataal, an laa tadaa suuratan illa tamastaha, foo gis nataal rek effacé ko, foo gis photo ak wala statue wala lu mënti doon loo xam ne lu am ruu la, effacé ko. Boroom xam wax nañ ne bokk na ci effacé ko dindi bopp ba, bopp ba boo ko dindee nekkatul nataal, comme ni ko Ibn Abbas kadalika radiyallahu taala anhuma waxi. Kadalika ñëw na ci xadis, ñëw na ci xadis wér ne bépp nataal boo xam ne dañoo dindi bopp ba wala statue, nekkatul suura, nekkatul suura bi ñu tere.
Kon mu ne foo gis nataal rek effacé ko. Wala qabran mushrifan illa sawayta. Fépp foo gisit bàmmeel bu kawe, bàmmeel bu kawe, maasale ko. Sawayta, maasale ko. Waaye liñ jublu ci maasale ko fii mooy mu tollu shibr kese. Bàmmeel warta weesu shibr. Buñ ko jalee, jal bi ñuy jal bàmmeel bi warta weesu shibr. Kenn du ko tabax, kenn du fa def jàkka, kenn du fa def leneen. Doy na rek ñu samp xeer ci tànk ya ak bopp ba di wan ne lii bàmmeel la, ñu jal ko luy toll ni shibr. Bu weesoo shibr rek dañ ko war a wàññi, dañ ko war a maasale ba mu toll ni shibr. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebaloon Ali ibn Abi Talib ne ko bàmmeel boo gis mu kawe, wàcce ko, nataal boo gis effacé ko. Ali ibn Abi Talib yebal ko it waa ji, maanaam sant ko ne ko xanaa doo ñëw ma sant la li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon ma, lii mu ma santoon, xanaa yu ma sant la ko. Ñu gis ci kon parce que si tegtal bu mujj bi, bàmmeel nan la war a mel, bàmmeel nan la war a mel. Naam, dañ ko jal ngir ñu xam ne fii nit a fi tëdd, ñu xam ne nit a fi tëdd, ñu warmaal ko, waaye duñ sa ëppal ci di fa tabax ak di ko def jàkkaak yooya. Dafay tax nit ñi di ëppal ci bàmmeel booba ba weesul ko ak wàccuwaay wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce, weesu foofu ba di ko jaamu mbaa ñu koy ñaan ba comme neen ko xamee la sa am. Insha allahu taala da ñàkk ñu ñëw ci ak yaatal. Bunt bi kon li ko tax a jóg, mboolem tegtal yi nga gis ci tar gi nga xam ne tere gi tar na ko. Moo tax al-allaamatu Abdul Aziz rahimahullahu taala wax fii ne wa qad ajmaa al ulama ala dalik. Li consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi, dëppoo nañ ci araamal lii di ay nataal. Ajmaa ahlul ilmi ala anna taswira dawaati al arwaax kabiratun min al kabair. Mboolem boroom xam-xamul islaam yi dëppoo nañ ci ne di nataalal lu am ruu ak di ko photo mbaa nga koy dessiner sa loxo, wala nga defal ko statue, loolu bàkkaar bu mag la, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Wa min al muharramat ida kaana lahu dhill, dafa bokk ci Yàlla araamal. Consensus bi mu nettali nii nag nee na bu fekkee ne dafa nekk loo xam ne statue la, ida kaana lahu dhill lañ ci jublu mooy loo xam ne day am ker, boo ko teg, boo ko taxawalee day am ker, maanaam statue. Loolu moom consensus la. Waaye nee na amma ida kaana la dhilla lahu, bu fekkee ne nag amul ker, comme loo xam dañ koo bind ci ay kayit wala dañ koo nataal ci ay kayit, dañ koo dessiné wala ay photo wala yu mel noonu, mu ne ka suwar fil judraan, lu ci mel ni di dessiné ci miir yeeg yooyu, wa fil alwaax wa fil malabis, wala ci yére yeeg yu demee noonu, aw fil qaratis, wala ci téere yi, faqad xaalafa fi hada ba'du attabi'in wa ajma'a al-a'immatu al-arba'a wal-jumhur ala annahu muharramun aydan kalladi lahu dhill. Doonte ne nee na am na ak wuute gu ci am ci ñenn ñi ci taabi'uun ya, ñu ne loola bokk ci bu fekkee amul ker, maanaam du statue. Waaye nee na mboolem boroomi ngir yi mooy a'immatul arbaa di Abu Hanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad ak lu ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ ci la bokki. Te naan loolu mooy li wér. Mu ne wa qawlul jumhur huwa sawaab, te loolu mooy li wér, yemul rek ci statue loo xam ne day taxaw di am ker, waaye même loo xam ne lu ñuy bind la ci ay kayit wala di ko dessiner ci ay yére wala ci ay mur wala yu mënti doon, ndéem am na ruu rek dafay dugg ci ak tere.
Ndax nee na lay dëggal loola xadiisu Aïcha radiyallahu taala anha, keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci kër gi, gis rideau boo xam ne dafa am nataal, rideau boo xam ne dafa am nataal. Nga ni rideau, nataal yi nekk ci rideau du statue. Mu mer lool, nee na mu mer lool ba xotti ko. Fa hatakahu wa gadib wa qaala inna asxaaba hadihi alsuwar yawma alqiyama yucadabuun wa yuqaalu lahum axyu ma xalaqtum. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mer lool ba ne leen: xanaa xamoo leen ne boroom nataal yi yawmal qiyaama dañ leen mbugal, naan leen dundal leen, def leen ci ruu lii ngeen doon bind ci toppandoo Yàlla subhanahu wa taala, def leen ci ruu. Mu daal di koy xotti. Suñu Aïcha radiyallahu taala anha ci beneen riwaaya mu jël ko def ko njegenaay, maanaam sol ko ci njegenaay, waaye mu bañ a nekk loo xam ne lu ñuy wékk la wala rido la bu ñuy gis. Te mu ne loo xam ne ci rido lañ ko ñawaale wala dessiné ko ci, loolu du statue. Kon lii dafay war ne kon ci la bokk. Moo tax nee na même li ñuy tuddee at taswirul photographie, muy photo yi xew léegi, wala koy tuddee at taswiru shamsi, si lay dugg, daf si bokk, ci li ñu araamal la bokk. Nee na bokkul comme ñenn ñi la ñuy wax naan nee na loolu du photo, waaye xabsu dhill lañ koy tuddee, maanaam daf la capturer rek. Yow moom jéemu la def li Yàlla def, waaye yow la capturer rek. Déedéet, nee na même loola ci li ñu xaraamal la bokk, ndéem lu am ruu la, ci taswir la bokk, suura lañ koy tuddee, suura la lañ koy tuddee. Du dul ay cas yoo xam ne exceptionnel la, yoo xam ne nécessité mooy tax nit ki def ko, comme identité wala passeport wala permis de conduire wala yu mel noonu, nga xam ne mënuñoo ñàkk jël sa photo. Yooyu rek la ci boroom xam-xam yi maye, comme samahati cheikh bi wax ni Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, nekkoon mufti foofee ca mamlaka al arabia saudiya, moom ñoom Muhammad Nasiruddin al Albani ak kàngami boroom xam-xam yi jamono yi nga xam ne ñoom ñoo fekkee lii. Ndax ñenn ñi mën nañ ne lii lu xew la, xëj na amul woon bu jëkk, waaye ndax day dugg ci suura am déet? Boroom xam-xam yu mag yépp yi nga xam ne dund nañ fekkee jamonoy photo yii nii ak caméra yi nii, nee nañ ci la bokk. Suura la, suura la, suura lañ koy wax, as suura suura. Nécessité daal mooy tax nit ki def li nga xam ne mooy suura. Lu dul kaa yooyu noonu dafay xaram, dafay dugg ci lu xaram, du nekk loo xam ne lu ñuy woyofal la, doonte ne tasaaroo na lool ci nit ñi, rawatina suñu jamono ju mujj ji. Waaw, même sax ñoom jamono Cheikh al Albani ak ñoom si jamono Cheikh Ibn Baz, nga ne biñ gaañoo léegi ay fanweeri at laak ni mu mel léegi mel woon noonu bu njëkk, liyaadu billah. Léegi nit ñi dem nañoo dem ak mbir yi xew léegi, jollo si nii, portable yeeg ba si seeni jaamu Yàlla, ba Kaaba ga, nit ki du tal dara lu dul ay jël ay photo, jël bal. Nga gis koo xam ne dafay umra di ko live, live lañ ko wax naan, maanaam daxala xatta fi niyat fi almasjid annabawi. Nga xam ne waxtuma la araam gi mu araam, araam gi mu araam, waaye lii nga xam ne mooy anniya, yéene, ak yéene bi nga waroon a am ci jaamu Yàlla ak sellal, yàq yéene, li ñu tudda riya. Kooku dafay jaamu ngir, dafay def ngir Yàlla subhanahu wa taala tax, wala dafay def ngir naan maa ngi def, maa ngi nii di def nangam, maa ngi nii di def nangam. Wala nga gis ku taxaw def nii loxo yi ne ko photo ma, mel ni kuy ñaan, xam nga ñaanoo, bi subhanallah.
Ba yenn borom xam di wax ne mbir mi dem na ba mën naa dugg ci li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne di ngeen dem ci jamono joo xam ne fitna boo xam ne du bàyyi benn kër lu dul dina fa dugg. Ban kër moo amul portable léegi? Fitna soo xam ne du bàyyi bayt madar wala wabar lu dul dina fa dugg, même këru ban yi sax nee na, wala këru der yi, maanaam ñi nga xam ne bu njëkk sax sa kaw ga lañ daan nekk wala di màng ak yooyu di sàmm ak ñoom, ñooñu lañ ñu dañoo yor ay portable di filmer ak photo. Ñenn ñi naan la souvenir la, lii souvenir la rek. Loolu nag naahika anil fitan yi si juddoo nag, yeneen i fitna yi moom ca waxee su ko, maanaam fitna yi juddoo ci photo yooyu ak di jël ay photo ak waliyaadu billah. Waaye araam gi mu araam, ñenn ñi di ko woyofal mooy jubluwaay. Kadalika lii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci xadis al qudsi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ko ne lii di as-suwar bokk na ci la tax ñu araamal ko, mooy li indi shirk ci kaw suuf, mooy li indi bokkaale ci kaw suuf. Ci jamonoy yonent Yàlla Nuux, lu jiitu bokkaale di am ci kaw suuf, nga xam ne ay nit ñu baax ñoo daan dund, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettale ci Alquran, ñoom Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yacuuq ak Nasr nekkoon ay nit ñu baax daan dund ci kaw suuf. Bi ñu faatoo, seytaane dikkal seeni ñoñ nan leen: ñii dey ay nit ñu baax lañu woon, te ngeen a def ay nataal yoo xam ne ñoo leen di fàttali ñii, saa su ngeen leen gisee rek seen xel di dem ci Yàlla, ngeen di sawar ci jaamu Yàlla. Ñu ne ah, loolu de lu rafet la. Ñu def seeni nataal, def seeni statut, di leen ko xoole, di leen ko xoole. Ndax seytaane moom ay mbiram du si yàkkamti dara, étape par étape la. Génération boobu bi ñu jeexee, ña nga xam ne fekke wuñu woon ñëw, mu ne leen: gis ngeen nataal yii, seen baay yi dañ leen daan jaam. Ñu commencé di leen jaam, ëppal ci ñoom. À chaque fois noonu la, à chaque fois noonu la. Tey ñun ñii suñu jamono ji nga xam ne photo yi ngeen di gis ci mbedd yeeg ci kër yeeg fu ngeen gis ñu tuddee ay photo sëriñ, fu ngeen yooyu ngeen gis noonu ci suñu jamono ji, yenn nit ñi pas-pas yi ci am bokkul ak génération bi jiitu woon. Ndax ñi am na yu ñuy yaakaar ci ñoom ak di ko fas, loo xam ne dara du ci dëgg. Lan moo leen ko yóbbee? Ndax jamononte wuñu ak ñoom, jamononte wuñu ay ñoom. Ngay dégg yenn sax nga dégg ci ay wax yu yéeme sax, ba ñenn ñaan la photo boo waxee ak moom sax da lay tontu. Ah, yi ci ñenn ñi am na si photo boo xam ne boo waxee ak moom da lay tontu, nee nañ. Subhanallah. Dema dema dem ba kon na mu amee woon mu njëkk noonu lay amee ba léegi. Kon boo gisee lislaam tere lii di at taswir, dafa bokk ci saddu daraa, baare bépp yoon boo xam ne dafay yóbbu nit ki ci bokkaale. Photo bu fekkoon lu am njëriñ la, maanaam nit ki jëmmam ñu koy gis lu am njëriñ la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam daf fi des. Waaye photo du lu am njëriñ, amul solo. Li am solo mooy ay kàddoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla sàmm na ko mu des fi. Ah, nga xam ne lii la wax, lii la def, ñu la koy nettali, mais pas jëmmam wala melokaanam ba nga naan faw rek ñu photo, faw rek ñu def ay vidéo, nangam ak nangam ak nangam. Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a xam, moom moo gën a xereñ. Kon baare googu nga xam ne moom la ñu baare bépp yoon boo xam ne dafay yóbbu nit ki ci bokkaale, moom moo tax ñu xaraamal lii di as-suwar, rawatina Suwar di nataali nit ñu baax ñi, ndax nit ñi dañoo gaaw a ëppal, nit ñi dañoo gaaw a ëppal. Te ku nekk gis na ko ci jamono ni si nit ñi mel ak ci bàmmeel yi, comme benn boo xam ne ko waxee ci xadis bi nga xam ne moom la ñu mujjee di xadis Ali, lëkkale gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lëkkale ñaar yooyu, ne bul bàyyi benn nataal lu dul nga effacé ko, bul bàyyi benn xabr bu kawee lu dul nga maasale ko, yamale ko. Lëkkale googu ñu ko lëkkale, ndax rapport gi mu am ci nit ñi, xoolal nit ñi ni ñu mel ci bàmmeel yi, di fa def ay jàkka, di ko tabax ba yenn saa yi sax da ngay sikk sàkka ndax fi nit a fi nekkam déet. Te ay jullit a koy def. Na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon rek, la nekkoon ci waa ahlu kitaab yépp ñoo dinañ ko indi ko ci biir lislaam, ci ashirk billahi azza wa jal, di ëppal ci ay nit ñu baax. Te pourtant bàmmeel bi buñ ko bàyyi woon noona moo gën a yell, moo gën a yeey ci sori ci shirk, sori bokkaale. Dañu xam ne kii nit la rek, jaamu Yàlla la. Bi mu faatoo, dañoo gas suuf si dugal ko ci, suul ko. Waaye taaral gi ngay taaral ci kaw, est-ce que dina soppi ci biir dara? Moom suul nañ ko ci biir suuf. Lan ngay taaral ci kaw di ko def jàkkaak, def ko ay marbre, def ko ay karo ba mu sedd guy, nit ñi di dugg ci biir, di am foofu beneen pas-pas naan diw kay ku dugg barabam xam ne nangam, fekk ay wax neen kese la, dara du ci dëgg. Loolu ñuy taaral noonu ci kaw, lan la joteeg ci biir? Bariwaat na ñu ñuy taaral seeni bàmmeel ak di ko tabax, fekk ñu ngi ci mbugal, ñoo ngi leen di mbugal. Kon loolu mooy yóbbee nit ñi ci ñuy ëppal ci ñoom. Kadalika ñoom it seen poste ci lay duune, seen marché ci lay doxee. Ndax da nga yaakaar ne tabax boobu ñuy tabax bàmmeel yi ak di ko taaral noonu dafa nekk nii. Déedéet, boo bàyyi woon bàmmeel bi nii rek comme bàmmeelu ñëpp mel ni suuf, kenn du ko ziyaar, kenn du fa sànni alal, kenn du fa sànni xaalis. Waaye pour xaalis bi ñëw, yow it da ngay xaar, yow it da ngay financer, da ngay defar bàmmeel boo xam ne ñëpp a koy coow, defar ko ay barrière rek, ay marbre rek, ay karo, nit ñi di ñëw di sànni xaalis. Kon mbir mi seytaane def see liggéey lu bare bare bare, nam ko defee woon bu jëkk ci qawmu Nuux, ba Yàlla subhanahu wa taala yónni yenente Yàlla Nuux ngir mu delloowaat nit ñi ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te dara yóbbeewu leen woon shirk lu dul ëppal ci ay nit ñu baax, defal leen i nataal. Noona la seytaane di wéyee di def liggéeyam saa su ne si nit ñi, di ko jaaree ci mbir mu màgg mi di ay nataal. Kon loolu tax boroom téere bi indi fi buntu bii, di buntu bu ama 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 am solo, jullit bi war koo moytu, war a def kéem kàttanam, donte na nag lu bari la ci nit ñi, waaye bari waaye gi mu bari du tax mu mës a dagan. La yastawi alxabiitu wattayyib walaw ajabaka kathratu alxabiit. Maanaam lu bon lu mu bari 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 du changer ci li Yàlla araamal, araamal na ko ba noppi, li Yàlla di daganal daganal na ko, bari waaye gi muy bari du tax. Waaye nag jullit bi moom moo war a góorgóorlu ci xër ci li dagan te moytu lu xaraam ak lu mu bari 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 bari. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.